Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu Sénégal bi yëpp, rawatina waa dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Mbokk yi, bay ci sa weewu tànk, set ci diine la bokk. Sëñ Touba it jàngale na ko ci biir ay këram. Kenn mësul dox ba gis fa loo xam ne day nuru ak taq-taq wala yu ni mel. Kon loolu ci lim gën a jàngale ci ak dundam ci la bokk. Mbokk yi, daayira bu mag bi nga xam ne mooy Touba ca kanam, fan yi jàll def nañ ndaje mu am solo, woote bu am solo, jàppale gu am solo jëme ko ci ñi nga xam ne ñooy setal dëkk bi ci alxamis bu jot fii nga xam ne mooy Touba. Nga xam ne loolu baax la fi, lu fi yàgg yàgg la. Touba ca kanam ci ni mu ko daan defee ci lépp loo xam ne day soxal dëkk bi ci jëmale ko kanam ci wet yépp, mu jàppale leen jàppale gu am solo ci ay jumtukaay yoo xam ni danañ ko mën di jëfandikoo ngir setal gi gën a mën a yaatu, waaye gën a mën a jàpp na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def. Kon loolu muy lu am solo loo xam ne it ñépp rafetlu nañ ko. Mu tombeek nag président de la République Bassirou Diomaye Faye woote ndaje, woote bis boo xam ni bisu setal la, bis la boo xam ni Sénégal gi yépp la ci woo ngir ñu dellu setalaat réew mi. Ndax am réew nit ñi ñoo koy defalal seen bopp. Am réew du kenn nit kenn nit rek wala ab gouvernement rek, waaye réew mi buñ bëggee mu dem yoon, nit ñi ci boppam ñooy jóg defal ko seen bopp. Loolu nag tax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba, man duma ki war a digle, duma ki war a joxe ndigal, waaye damay laabiri rek ak soññee ñi nga xam ne sañaale na soññ dëkk bi nag. Comme ni ko njiitu réew mi waxee, canalisation yi nga xam ni moom lañ fi def, rawatina neer bi nga xam ne mooy waaj a jublu si, ñu bëri ci dëkk bi dañ koy fàtt, ndax ci lañuy tuur seeni mbalit. Daanaka mën ngaa wax ne at mi yëpp bu neer bi jeexee ba neer bi dellu siwaat ca la ñuy tuur. Loolu nag dafa am lu mu jur ci ay jéyee. Dafa jur bu taw yi dikkee, daanaka jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy am ci wàllu ndox mi ak yu ni mel, ci ñu bëri di génn seeni kër, daanaka la koy sabab mën ngaa wax ni daanaka 40% yi wala 50% yi ci fatt gi nga xam ne maanaam canal yooyu fatt na ko, loolu ci lay jóge. Waxuma ne sax yi ci nga xam ne moo nekk ci mbedd mi de, waaye yi nekk ci tëli bi sax nit ñi dañ ciy tuur ba mujj yooyu nekk loo xam ne day gàllankoor ndox mi nga xam ne moo waroon a jàll, lépp di dugg ci biir kër yi ngir taa ci mbedd mi ak yu ni mel. Loolu nag moo tax woote bii ñu war cee profité ñun waa Touba, mboolem jugandoo mën nañoo bañ a yem si benn bis bi, waaye fii ba nawet bi ñëw rek ñu fexe ba mboolem luy canalisation ci dëkk bi foo xam ne fatt na, ñu jéem koo fexe ba fattarti ko, bala lépp loo xam ni maanaam taq-taq la wala luy gàllankoor ndox mi mën a jàll, ñu fexe ba jële ko ci suñu bopp. Te it mbedd yi nga xam ne ñoom lañuy tuur, te loolu di lu ñu nemmeeku ci dëkk bi, mbedd moo jàll da ngay dox ba ci yàgg nit tuur ci sa kanam, muy lu ñaaw, muy loo xam ne jàpp naa ne war nañ ko weesu. Te loolu it bu neer bi dikkee ndox mi ñëw day gën a indiwaat ay jéeya, ndax taq-taq yi day gën a bëri, salte yi gën a bëri, maanaam feebar yi gën a bëri ak yeneen yu bëree bëri. Moo tax jàpp naa ne wàccaay wii ñu bëgg a wàcc nawet bi, wàccaay wu am solo la woo xam ne ñun nag am nañ ci sas wu rëy woo xam ne war nañ ko cee bay ñun waa dëkk bi. Fexe ba lépp luy taq-taq ñu dind ko, rawatina fi ndox mi war a jaar. Kon daal ñi ko Touba ca kanam defee, maa ngi leen di ñaan ñu gën a accompagner nit ñi ci yu mel noonu, ndax dëkk bi soxla na ko, dëkk bi ittewoo na ko, soxla na ko ci set, waaye soxla na ko it rawatina ci nawet bi nga xam ne moom mooy ñëw. Kon ñun kenn gënuñoo yey ci woote bi, ci ñu préparé ko, profité ci mbooleem loo xam ne suñu jafe-jafe la, ñu mën koo dindil suñu bopp, ñu mën koo rek maam régleel suñu bopp. Rawatina nag daayira bu mag bi nga xam ne mooy Touba ca kanam, jëf ju rëy ji nga xam ne moom moo ko def te ñëpp war koo rafetlu, ñëpp war cee jàpp ci lu wér wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.